Le roi des arènes. Le roi des arènes moo nekk si oto bi. Le roi des arènes moo nekk si oto bi. Surprise la def nag de, kenn yaakaaru ko woon. Le roi des arènes surprise la def gars yi. Le roi des arènes surprise la def. Am na ku muy waxal. Le roi des arènes. Le roi des arènes nuyu naa la. Le roi des arènes nuyu naa la. Le roi des arènes na nga def. Grand doo wàccee vitre bi ma wax ak le roi des arènes.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Le roi des arènes nee naa la. Ah, le roi, c'est la première fois nga ñëw arène nationale de.
Waaw, gis nga, waaw, depuis inauguration ba, c'est vrai.
Ah ah, mais namu nga arène bi de.
Waaw, lool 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 sax.
2019 ba léegi.
Waaw, yàgg na, yàgg na vraiment.
Yàgg na de. Mais sa adversaire léegi la fi jóge de.
Waaye kon dem na pour man moom mooy dama dem.
Ah, dafa mel ni génn na de.
Ah, mënoon na maa xaar waay.
Ah, mais non kii so Franc tey.
Da ngay jàmm bu baax. Waaw, incha allah ñëw rek soutenir ko ne ci ginnaaw di ko ñaan Yàlla may ko ndam boyof incha allah.
Ah, dëgg la.
Loolu moo ne ñun ñëpp tey incha allah.
Mais ban nouvelle nga mën a jox si sa combat yoog Modou Lo, yoog Ama Baldé?
Waaw, incha allah liñ ci waroon wax yëpp daanaka wax nañ ko, ah xam nga ñun ñu ngi ci liñ war a nekk, dañuy bàyyi rek xam nga.
Ah, d'accord.
Waaw, ñu ci des doxal mu dem.
Ah, kooku mooy le roi des arènes. Jërëjëf chauffeur. Nii la chauffeur di mel, le pro.
Ajal vitre coupé lamp.
Ah, le roi des arènes mooy waaj a génn, wax na ak man de. Non non non, man kay. Le roi des arènes.
Ñoo nekkee à droite. Yow boo duggee s'il vous plaît ñaari. Waaw, ñu ngi gauche lañ nekkee. Léegi s'il vous plaît, ñi nga xam ni ànduñu ak oto bi yëpp nañ dem ci biir. Nga xam ni attiré kenn.
Nee na ñu àndul ak Modou Lo yëpp nañu pousse fii. Képp ku àndul ak le roi des arènes la pousse. Képp ku àndul ak le roi des arènes, eh kii mooy prince. Kii, eh le roi des arènes génn na. Le roi des arènes génn na. Le roi des arènes génn na. May ma jël le roi des arènes. Le roi des arènes génn na. Le roi des arènes génn na. Le roi des arènes génn na. Yékini Junior. Le roi des arènes génn na.
Modou wax na ma sànq yaa ngi fi yokk. Wala grand may ñu tur bañ dugg ba pare.
Le roi des arènes génn na.
Grand xoolal oui ma ana.
Le roi des arènes génn na.
Ah non, accompagner leen ko.
Le roi des arènes génn na. Day dajeek Yékini Junior. Le roi des arènes génn na.
Eh, s'il vous plaît.
Le roi des arènes génn na. Yékini Junior nuyu naa la. Yékini Junior namu naa la. Le Zorro. Le roi des arènes mu ngi dugg. Le roi des arènes mu ngi dugg. Le roi des arènes mu ngi dugg. Allahu akbar. Le roi des arènes mu ngi dugg. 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 Waaw. C'est bon. Fi laa nekk, fi laa nekk. C'est bon, c'est bon. Grand, fi laa nekk. Grand, fi laa nekk.
Kii journaliste.
Stade baa ngi toj. Modou Lo mooy dugg si. Ànd ak Yékini Junior. Fii metti na. Fii metti na. Modou Lo dugg si na ci lamb. Oh, lii musul am. Combat Modou Lo Ama Baldé du yomb, xajul arène nationale. Loolu man Iba Kane maa leen ko wax. Ama Baldé Modou Lo xajul arène nationale. Ah, le roi des arènes munul sax génn. Ay Modou Lo ngoog, le roc des Parcelles, le tombeur de Eumeu Sène. Oh, Modou Lo ngoog, c'est la première fois mu ñëw arène. Papa Sow ñëw na. Yékini Junior ñëw na. Yékini Junior nuyu naa la.
Waaye gannaaw ndànk gannaaw. Waaw, bu fi doon kenn waay.
Fii metti na. Modou daw na. Modou yëngal na stade bi. Modou yëngal na stade bi. Ay Modou Lo Ama xajul fii. Modou Lo Ama xajul fii.
Fi Eumeu Sène, dajale fi Boy Niang, dajale fi Modou Lo, dajale fi Papa Sow, dajale fi Yékini Junior. Journée boobu musul am, journée bi musul am. C'est la première fois dans l'histoire de la lutte avec frappe ñaari roi des arènes daje fi ci benn takkusaan, Eumeu Sène ak Modou Lo. Ama Baldé son adversaire ngi fi, Boy Niang 2 ngi fi. Oh la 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 la, Sokh Franc, Sokh Franc, am ngeen woy bu dul fay.
Lan mbooloo mee tax mbooloo bi dafay.
Boy Niang ñëw na. Modou Lo ñëw na.
Ayca ayca.
Makan Mbeng.
Ma ne Pamboup, le grand transporteur de Lat Diop ñëw na. Pamboup, le grand transporteur de Lat Diop.
Makan Mbeng.
Pamboup, ah Pamboup, le grand transporteur de Lat Diop.
Makan Mbeng.
Waaye ñuy wax rek ne suba ca Bantamba TV, ah Abdou Bakhoum, Ndiouga Dia, Jules Baldé ñooy invité yi suba.
Makan Mbeng. Jaxaw Siin bu kat mooy tëgg le 12 mars. Drapeau
Jules Baldé,
Jaxaw Siin bu kat mooy tëgg le 12 mars.
Ndiouga Dia, Abdou Bakhoum ñooy invité Bantamba suba. Ndiouga Dia, Pambou, ah Pambou transporteur Lat Diop la, wala ko Lat Diop, Pambou transporteur Lat Diop, wala ko Fallou Seck Domino, wala ko ay ja yàgg na waay, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Ay ja présentation. Adama Ngom, Tambour Major bu Guédiawaye, nit ku baax, nit ku ànd ak Balla Gaye cëkkati gis naa ko, maa la ko te jiga di woo Balla Gaye, ah jiga di woo Balla Gaye di ngay ànd ak moom bëreegul 1 million. Barke Rasulaay, waaw.
Khalifa Mbodj. Khalifa Mbodj.
Modou Xarañ Lo, Boy Niang, Modou Xarañ Lo, Boy Niang, ah Fasa Xadi Dabo.
Modou Lo nuyu naa la. Modou Lo nuyu naa la. Modou Lo nuyu naa la, une minute rek pour man. Modou Lo une minute rek. Modou Lo doo may une minute. Modou Lo.
Ibo bàyyi mu set, Ibo bàyyi mu set.
Barki alxuraan yow rek lañuy topp. Modou Lo doo may une minute.
Xaju fi, xaju fi. Maa ngi bëgg ci ñëpp. Modou. Gaan wala. Dugal nii yoon bi.
Waaw, dama Ndànk rek eh.
Dawal ndànk rek ñu dem.
Ndaga yootal mu la neex. Xaaral xaaral oto bi génn, xaaral kay génn. Modou Lo looy wax fan kii.
Bëgg ci ñëpp, bëgg ci ñëpp, bëgg ci ñëpp.
May leen ma wax ak kii waay.
Xëj na ci yow bu yow xëj na ci commande. Xëj na ci commande. Xëj na ci bu ma xoolee ci poussé. Waaw na may rawaas. Comme nag moo jël booy. Man duma booy nga jël ma. Mën naa def ci sama. Ma amee rawaas. Kii ma amee rawaas. Sama grand bi xamoon xam nga sama grand bi. Moo la dooroon nga fay. Moo la dooroon nga daanu.
Tey mu mel ni da ngeen a ñëw pour seen frère Youssou Ndour.
Waaw,
Pour Youssou ak lamb. Waaw.
Da ngaa yaru de, da ngaa yiw, da ngaa jox nit cër. Barke xoolal lii musuma koo def mais dinaa ko def ndax yow da ngaa baax. Barke Yàlla dëgg la, ku deful dara doo dégg dara.
Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, eh Papa. Def ngeen lu am solo. Sénégal gépp rafet na. Lii mooy lamb, lii mooy sport.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ubbi leen, ubbi leen. Kenn du yow. Ubbi leen. Li nga xam ne mooy Papa Sow. Mooy Papa Sow def lu rafet. Ndax dafa ànd ak Modou Xarañ Lo. Siré ko jóg dafa rek dafa jox waaye bi mu ñëwee ba Balla dugg ci arène bi, dafa dem jël jàpp ci loxo Balla Gaye 2. Léegi dama lay bàyyi. Voilà nga présenté délégation bi. Ñu yor mbooloo mi. Képp koo xam ne
Su ngeen yaataloon gars yi arrière, gars yi arrière leen ñu organiser ko. Gars yi arrière leen ñu organiser ko. Non, lii dafa war a leer. Non, ñii dañoo war a gis ñëpp. Da ngeen di yaatu, gars yi gis ñëpp. Mais dimbali leen ñu. Gars yi arrêté, arrêté. Oh, acca, acca, arrière. Voilà, léegi acca. Non, dañ leen war a gis yéen ñëpp. Voilà, voilà, léegi acca, allez-y.
Waaye nag Balla Gaye te Lion de Guédiawaye gàcce ngalaama, Mansour gàcce ngalaama. Léegi nag gis naa Sa Thiès, gis naa Rawane, gis naa ñëpp.
Waa Guédiawaye mosul am may jëndee leen moom Balla Gaye. Ba mu jógee fi mu jël la ngay jox ko nga xam mooy Modou Lo. Actuellement nii mooy ku bëgg ak ku nangu yëpp mooy roi des arènes. Waaye li ci spécial mooy Papa Sow mi bëri na ak Modou Lo bëri na ak Balla Gaye. Tey nag Papa Sow lañ ko tuddee drapeau doomu ndeyam Balla Gaye nga xam ne bëri na ak moom. Waaw, Sa Thiès taaliba ngi noonu. Lii Ibulaay li naan une pièce deux coups moom nga def, benn sànni mu jëm ñaar moom nga def. Tey jii may naa la sànq wax benn baat ngay ree, waaye ba mu jógee na nga ko fàttaliku na nga ko def. Sa tey liggéey la sa bàyyi li ñaanal la Yàlla yaay doon sa jàmm. Sa premier journée mu mel nii nga dajale ñaari roi des arènes, dajale Papa Sow nga xam ne kon dama
May leen mbër mi ñëw, may leen mbër yi, baal ma, baal ma, may leen mbër mi ñëw. Pardon, pardon.
Voilà, très bien, gars yi ko génn nag bëri na, voilà.
Waa du ngeen may mbëri ñu présenté leen.
Waaye léegi
Damay wax.
Mbër dafa taxaw ni lu ñuy wax du jeex.
Mbër yi may leen leen ñu ñëw.
Batterie moo faible. Mais Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, Papa Sow, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Barke Seydina Mohamed. Nit ko Yàlla baax na.
Waaye liiru jaan
Liiru jaan ñëw na. Monument de Guédiawaye ñëw na. Magi Balla Gaye ñëw na. Da ngaa def barki démb.
Monsieur le roi des arènes ni yor coupe, loolu noo ko jàngatee?
Waa lii dafa am lu muy symboliser.
Ah.
Waaw, dafa am lu muy symboliser, mooy kóllëre. Suñu borom da koy laaj. Te Ibulaay ànd na ak moom fu ne ba ànd ak moom li muy wut ci àdduna mooy le roi des arènes mu jox ko ko. Su organisé bis Papa Sow di civilé ñu tudde ko ko, parcelle ñoo bokk dajaloo def loo nga xamante ne lu spécial la, mais nañ ci def code.
Le 5 novembre Modou Lo war a taxaw fii jàkkaarloog Ama Baldé.
Waaw, nañ bàyyi ba làmb ji ubbiwaat. Waaw.
Ah, monsieur la waxoo de, le roi des arènes nee na monsieur laa ngi noonu.
Waaw, moom xam na ay code la.
Monsieur la suuf bi ñu ci taxawee loo yëg tey?
Waaw, ndeysaan damay xaar rek benn combat rek moo ma dese ak Modou.
Muy ban?
Combat bi muy njëkk a bëre, su jeexee rek jeex na, su jeexee rek ma bàyyi làmb.
Contre Ama Baldé rek moo la dese pour nga bàyyi lamb.
Ak ku mu njëkk a bëre rek moo ma dese, su jeexee rek jeex na.
Monsieur la bi nga taxawee ak Modou Lo fii ci rond central bi ci biir géew bi loo yëg?
Amatul Modou bànneex may am ci moom. Wa rabul kaxabati stade Léopold Sédar Senghor laa doyal ci làmb. Man stade Léopold Sédar Senghor laa doyal. Amatul lu may bëgg, lu may bañ parce que àgg na au sommet.
La ilaha illallah. Le roi des arènes Modou, réew mi namm nañ la. Ay Modou, géew bi nga taxaw sa xel fu mu jëm. Ma ne ko Modou, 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 géew bi.
Kii mënta def teraanga, kii mënta def teraanga Ibou Laye.
Monsieur le tey loo yëg?
Lii mooy li ma bëggoon sama àdduna, am naa ko.
Ndeysaan.
Poignée de main, loxo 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 yéen ñaar. Balla Balla Modou Lo loxo.
Balla Gaye. May ñëw.
Royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi dafa sol cap bu jaune, dafa mel ni Malick Ngom la. Xaw na maa sori. Il est 20h13 minutes, 14 minutes. Il est 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20h14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na. Dara amagul.
Chaque jour ma wax leen ko waa Pikine.
Lan la may wax?
Yam leen.
Pambay, looy wax ci victoire bi?
Ñoo kontaan quoi.
Aha.
Instant yii Pambay amul lu muy wax.
Ndeysaan.
Bàyyi ba ñu egg kër ga incha Allah.
Ndeysaan. Ay Ndiouga Dia, loo ma waxoon?
Nee na la woon bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën.
Dëgg la.
Combat Pokola ak Igakou de waxal naa la.
Waaw. Sa Touba, Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man.
Touba, sant Serigne Touba.
Sa Touba, waxal ak man.
Sant nañ bu baax.
Depuis 2 heures maa ngi ak yow. Lay wax ci victoire bi?
Jërëjëf Serigne Touba.
Ndeysaan.
Sant nañ bu baax. Sant nañ, sant Serigne Touba. Barke Cheikhul Khadim. Billahi
Billahi fi yaa fi ne.
sant nañ Serigne Touba baax a baax.
Sa waxoon nga ni combat bi du yàgg.
Sant nañ.
Sa waxoon nga combat bi du yàgg.
Billahi
Fan nga ko tegoon?
billahi wallahi. Jërëjëf. Amin, amin barke Serigne Touba.
Mais sa
Amin, amin barke, amin barke Serigne Touba. Sant nañ, sant nañ bu baax a baax.
sa
Allo Demba War.
Sant nañ bu baax. Waxoon naa leen bu lamb ji
Sa Touba.
Dama ne du ma ko may, da nga dof xanaa yow.
waxoon naa leen bu lamb ji jàllee.
Ah, maa yow ay wax. Kenn du nday yow.
Waxoon naa leen bu lamb ji jàllee góor du ma yàq. Barke Serigne Touba. Nit nag boo ko xamul rek xamoo ko.
Waxoon nga ne gune du la yeb. Aha.
Waaye billaay ku ma mus a yeb ak lu ma waaye mën a wax, new naa la tey jii la 5.
Waaw. Aha.
Barke Serigne Touba da nga ko rëcc.
Yow waxoon nga ne Ama Baldé, waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi taalaay.
Grand, da nga ne woon Ama Baldé,
May ñu tuuti.
waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi.
Waaw, loolu foo ko tegoon?
Barke Serigne Touba.
Fan nga ko tegoon? Sa
Parce que ci liñ ko yaakaar, Serigne Touba daf ma koo dénk.
ndeysaan.
Man du ma ragal barke Serigne Touba.
Oh,
Xam naa li Yàlla def ci man. Man du ma tricher, du ma naafeq.
lu tax nga ne bu làmb ji jeexee góor du ma yeb?
Modou. Jërëjëf.
Oh,
Lépp Yàlla la. Sant nañ.
mais Kobe da ngay gaaw.
Sa sama xarit.
Amin barke Serigne Touba.
Sa Touba 10 combats Modou lay lekk Ama.
Barke Alxuraan.
Man damaa xam li ma la wax man. Saa da nga am xam-xam. Man dafa am man lu ma sunu borom may. Déggoo ma de 10 combats grand Iba Kane darajay maam Marema Sey borom daaru nóoree ni laa lay giñal. 10 combats Modou day lekk Ama ci bëre ci xeex.
Day lekk am.
Yow grand xam nga Modou yaa ko yar yaa ko débuté luy loolu bu dee bëre moo da koy lekk, bu dee xeex bàyyi ko Modou.
Aha. Aha. Dëgg la. Waaw. Waaw. Aha. Dëgg la.
Mystique lañ yaakaar.
Aha.
Dama ne xar baax a mën xërëm.
Ah. Dëgg la.
Maa yow ay wax Modou takkul wëñ mais fuñ fàtte Yàlla rabbi sama waate wa maa fil ard.
Aha. Takkul woñ. Wallahi. Wallahi.
Lépp lépp Yàlla la.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, lépp Yàlla lii daan
Barke Alxuraan. Lan nga dundee ndam li tey? Yow la. Sant nañ Serigne Saliou bu baax a baax.
Saa nga indi Modou takkul gàllaaj, takkul gàllaaj ñu daan.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang di nga kii.
Dégguma grand.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang ci làmb ji. Père Dogal, Père Dogal.
Lu la ñuy dëgëram Père de Gaulle, lu xew?
Moom xam na, ñun xam nañ.
Ah.
Moom xam na, ñun xam nañ.
Eh. Eh, lan la?
Lii daan mbër mi ñëw fii benn.
Mais mon frère, looy wax ci combat bi?
Ouais. Ah, Modou Lô, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui.
Ah. Dëgg la.
Ama Baldé.
Aha. Allez.
Modou, aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire.
Aha.
Il n'y a pas de divergence.
Aha.
Mieux que Yékini, mieux que tout le monde.
Aha.
Vive Modou!
Bi Modou
Modou!
Lo. Couronne bi nelaw yi na Parcelles.
Xol yëpp ànd sell, ñu bokk lépp. Comme ni ma koy waxee rek, nekkuñu ci 100% open press, ñu ci 100% 100% international la, ñëpp a si ànd. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, gis nañ li ngeen taxawoo Modou. Jërë ngeen jëf.
Mais Ibulaay, mais Laye Pythagore.
Waaw, mais jaajëf.
Looy wax?
Waaw, mais Iba, kontaan rek, kontaan rek, kontaan.
Dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Comme li ma doon wax rek. Yow
Ah, lu tax nga ne damaa xam lamb?
Xam nga lu tax ma ne da nga xam lamb?
Waaw.
Dama déglu sa benn interview ak benn waay.
Waaw.
Nga wax ko loo xamante ni nii. Ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi.
Modou Sène.
Te li nga waxoon loolu am.
Loolu la.
Yàlla nag moo fi ne.
Dëgg la.
Yàlla may nañu ndam.
Waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Yow yaay lamb, yow yaay lamb.
Ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Non, yow dañ lay suivre toujours.
Ma wax la benn affaire.
Ah.
Ama Baldé.
Waaw.
Dafa respecté wul Modou.
Ah.
Xamul ku muy bëreel.
Waaw.
Mbër boo ko respecté wul mënoo koo daan.
Dëgg la.
Modou moo ko jiitu si làmb.
Waaw.
Moo ko ëpp physique.
Waaw.
Moo ko dàq bëre.
Ëpp ko xaalis.
Ëpp ko moyen. Da pare respecté ko te Ama respecté wu ko.
Dëgg la.
Mbër pour nga respecté ko.
Waaw.
Boo ko respecté wul doo ko daan.
Dëgg la.
En plus li nga gën a trompé.
Aha.
Modou taxul dara, dafa ñëw pour athlète ak moom.
Waaw.
Boo xoolee Modou amul lenn lu mu takk, dafa ñëw pour athlète ak Ama. Te pare naa moom duma na ko daan na ko.
Wallaay. Duma na ko daan na ko.
Pikine, mbaru Pikine duñu daan.
Mbëru Pikine du leen daan.
Mbaru Pikine duñu daan.
Ndeysaan.
Ñoo mën, ñoo ba doole.
Ah.
Pikine mbër duñu fa daan. Boy Niang moo des.
Ndeysaan. Boy Niang des.
Ñëpp
Foore dañ doon foore ko dañ contact nii rek simplement.
Ah.
Fa leen màggee.
Foore ci làmb nii foo.
Ndeysaan.
Pikine leen màggee jàngee bëre.
Aha.
Pikine leen jàngee bëre.
Kii ñoo ba gar gi fer. Kii Yàlla ñu boole moom. Kii ñoo ba gar gi fer.
Iba ko am sa mbër tego ñun Modou la ñuy topp.
Ndeysaan.
Takkul, naanul, diwul.
Ndeysaan.
Ñun dañoo tiitoon parce que miin ñu woon loolu ci moom.
Aha. Waaw.
Modou dañoo miinoon ci moom mu takk xajam.
Waaw.
Ñun stress boobu rek lañ amoon.
Aha.
Barke alxuraanu karim, Modou wàccoon naa ñun.
Ndeysaan.
Wàccoon naa ñun.
Modou le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Ndeysaan Papis xarañ Lo mi
Modou Lo le double roi des arènes. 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 Modou Lo. Modou Lo le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Mbay mi ngi noonu Franc di boot.
Dégguma.